Làmb luñ ci xam.
Parce que mënumaa nekk ci làmb.
Sénégalais yëpp nangul nañ leen ko nag. Kii c'est le grand analyste de toute l'histoire du Sénégal. Alaaji Buur, ñoo ngi lay nuyu.
Mass, ñoo ngi lay fay Malick. Ah, tey da ngeen di wax affaire bandi ngeen bi.
Waaw, mais Alaaji Buur, combat bi lan nga ci wax? Parce que ñëpp soxla woon nañ ko, affiche bu toll nii. Siteu yàgg na rëbb Balla Gaye 2, am ko. Ba mu génnee ci Modou Lo def exploit. Jàpp nañ ne exploit la tamit, parce que combat bi décision finale la mujjee. Lan la ñuy xaar ci Siteu ci digganteem ak Balla Gaye 2?
Ah, en tout cas combat la.
Waaw.
Pour wàccal wàccal si ñëw. Donc comme ah. Donc combat la boo xam ni mën nañu wax ni que Albourakh décroché nañu jackpot. Mooy que lu évident la woon. Siteu nee woon na Balla Gaye 2 nang ma xaar arrêt xaar mbay. Xaar na ko arrêt xaar mbay. Daje nañu. Donc Siteu, il a intérêt cette fois-ci wane beneen facette ci bëre. Parce que Lac de Guiers, Modou Lo, mën nañu wax ni que bëre ba c'était pas avec la façon.
Vraiment.
Donc nag cette fois-ci gëm nañu Balla Gaye 2 ñoom ñaar runkum daje dina am te wal bi kang aussi dana am, mu neex ak mu naqari. Donc nag nañu xaar Siteu moom mooy yëg si noonu ak ñi mu àndal. Donc gëm nañu que moom Balla Gaye 2 tey la guerre des mots mënut a ñàkk. Ala kulli Te bu ñu dajee, la bataille de Danki aura lieu par A ou par B.
Tey lay tàmbali. Dëgg la.
Mu neex ak mu naqari. Donc nag Siteu yëg si na foo xam ni ci aaram mën nañu wax ne que il est au sommet de son art. Kenn mënatu ko bañ, du Jean, du Paul, du ma Samba, du ma Demba. Mais day prouver aussi stratégie bi Siteu am ak staff bu fort bi mu am. Mooy que Siteu fi mu jóge ak fi mu yegg si. C'est là la grande question. Donc lan moo ko may? Mooy que dafay mbër moo xamante ne que sa communication lui appartient. Moom la, moom moo ko moom. C'est terme.
Jëlul ci Balla Gaye 2 yenn yi ci communication.
Non, Siteu boo xoolee, il est unique sur sa communication. Siteu d'habitude moo yi muy wax ci moom rek koy dégg.
Dëgg la.
Mënoo ko déggee ci maanaam ci beneen mbër.
Dëgg la.
Donc nag Balla Gaye 2, Siteu gëm nañ ni que ça sera le combat du siècle. Maintenant Modou Lo a intérêt à saisir wala à prendre l'avance de Balla Gaye 2.
Ah bon?
Ah mais oui.
Mais maa ngi dégg ci kàddu Aziz Ndiaye di ko naan may nañ ko 48 heures.
Waaw, mais su ko defulee.
Dafa mel ni Aziz Ndiaye lu mu wax noonu.
Su ko defulee, il fera partie des perdants.
Ah bon?
Parce que cachet bi mu mën a am ci digganteem ak Balla Gaye 2, mënu ko am ci beneen combat.
D'accord naa.
La vérité.
D'accord naa.
Certes, yoonu làmb moom la ak Sa Thiès. Mais tey bu Balla Gaye 2 jëlee Modou Lo, safula jëlee Siteu, gëm naa ni Modou Lo a intérêt jël Balla Gaye 2. Parce que bu ko deful rek, financièrement dafay perte la moitié de li mu waroon am ci digganteem ak Balla Gaye 2.
Du ñu dugg ci bëre bi ci diggante Siteu ak Balla Gaye 2, parce que jàpp naa ne comme tey fa tey signature de contrat la. Ci biir dinañ la dalalaat ñu waxtaan ci bëre bi. Yow lan nga gis ci ñaari état physique?
Non.
Balla Gaye 2 ak Siteu bi.
Siteu dafa màgg ci bëre. Siteu mën nañu wax ni làmb dafa ubbeeku. Man maa ngi koy wax boobu ba tey, mais ñu bëri comprendre ñu. Siteu làmbam dafa ubbeeku. Képp ku ko jël comme adversaire war nga xalaat lu bari. Siteu boo xoolee état physique bi mu indi digganteem ak Modou Lo, da nga naan mais est-ce que Siteu mii mooy loolu? Parce que xale la. Fallou siyaar naa la, mooy que mën na am doole ci ni mu ko bëggee. Te it bu ñu wax dëgg, ñii ñoo ko mag.
D'accord naa.
Waaw, donc nag am na ay opportunité yu mën a saisir ci Balla Gaye 2. Seulement Balla Gaye 2 a l'expérience. Te il fait partie l'un des lutteurs les plus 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 dangereux de sa génération. Ñi mu boole daan leen ci histoire lamb, lamb boolee gul ñu mel noonu daan leen, moom rek ko fi def.
Balla Gaye 2 bu ñàkkoon ci Siteu nan lay def?
Non, bu boobaa catastrophe lay indi. Bu boobaa dina am benn enjeu défavorable Pour digganteem ak Modou Lo.
pour Balla. Ñeneen ñi dinañ ko ñeme.
Ñeneen ñi ñëpp koy ñeme bu boobaa, mu neex mu naqar, ñëpp ko ñeme. Parce que bi mu amee erreur mel noonu digganteem ak Boy Niang, Il a su à se rattraper.
Boy Niang.
Mooy daan Daan gros calibre bu mel ni Tapha Tine.
Digganteem ak Tapha Tine.
Loolu sax moo xaw a effacé lële.
Défaite.
Mais il a intérêt moom tamit à sauvegarder son territoire. Parce que Balla Gaye benn problème la muy Modou Lo, Modou Lo benn problème la muy Balla Gaye. Tey bu Siteu daanoon Modou Lo, Balla Gaye de du ko wax, doo dégg combat Modou Lo Balla Gaye.
Wallaay dëgg la.
Donc na combat ba demee moo tax mu soxla te dafa am lu mu gëm, mooy que il sera
Futur roi des arènes.
Un futur roi des arènes. Daf ko gëm.
Jëlaat ko.
Non, daf ko gëm. Il a toujours communiqué de la sorte. Mooy que damay nekk empereur, nekkaat roi des arènes.
Mais Modou Lo, est-ce que nekkul di daw ci ñooñu, famille boobu surtout? Parce que dégg nañu sax que combat yam ak digganteem ak kii di Sa Thiès avorté na. Combat yam Balla Gaye tamit gars yi bëgguñu ko, soxlawuñu ko.
Non, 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 non,
Parce que
Modou Lo Yàlla def na amul ku muy ragal ci làmb. Maas, boo bëggee dëgg dëgg rek, Modou Lo amul ku muy ragal ci làmb. Du genre du ma Samba, du ma Demba, ragalul fu Yàlla bind. Modou Lo du tapé da seulement dafa am benn erreur bu muy bëre Balla Gaye 2, te fekk comprendre lu erreur boobu mën ko décoder, du mën a daan Balla Gaye 2.
Mën a dégg, bàyyi nga dégg pour ñoom lay jaajëfal.
Jaajëf ma.
Waaw, daa mel ni Siteu mooy njëkk a dugg. Balla ñëwoon na ba ci bunt bi, waaye gars yi nee nañ ko na avancé, may Siteu mu ñëw. Seen nga mu ngi noonu di avancé. Siteu mooy njëkk a dugg.
Waaw, parce que ñu ngi koy avancé loo.
Siteu moo war a njëkk a dugg. Waaye tamit fa mu taxawoon ba tey ma nga fa taxaw.
Non, dina jógee fii parce que xam naa ne comme que Max dem na.
Xaaral ñu xooli la xew foofu.
Nañ xool Siteu.
Siteu nga nële ak waa këram. Max Mbargane dem na.
Mais Siteu, je pense que oto bi dina ñëw ba fii muy doog a wàcc.
Oto bi day avancé. Siteu bu wàccee fii it njàpp. Loolu ndax gaa yi dinañ ko antan.
Ndax gone jàmm ngeen gi sañ na lu nekk.
Gaa yaa ngi noonu.
Moom bëriwul ay problème.
Gaa yaa ngi noonu. Max Mbargane a ngi noonu ci kanam. Nee na xanaa wàcc. Siteu day wàcc. Siteu day wàcc dox. Siteu ngi noonu wàcc na. Siteu ngi noonu ak tengaade bi. Siteu ngi noonu ak tengaade bi.
Tarkindaa bi wàcc na ànd ak
Manga. Eh waaye lamb ji. Siteu ngi noonu wàcc na ak tengaade ba. Ma nga saxub soccam. Jam ay noir fumé. Tarkindaa baa ngi noonu. Doomi jàmm gën jaa ngi noonu. Waaye Baye Fall baa ngi noonu. Waaye Siteu ngi noonu, doomi jàmm gën jaa ngi noonu. Mara nga mu jàll gaan. Mara nga mu jàll gaan. Ay ci Siteu ngi noonu dugg. Siteu ngi noonu di yéeg ca kaw. Max Mbargane a ngi noonu.